Damay liggéey lu métti, damay dawal taxi pour mën a subvenir samay besoins yu famille. Bëgguma am benn problème. Waaye benn guddi, benn jigéen laa yab, mu daal di jooy tekki bouleversé, ndax nee na dañoo sàcc saagam. Ci laa ko daal di proposer pour ñu ànd poste de police. Ma yaakaaroon action bu baax laay def, waaye biñ yeggee ci poste ba, moom mu daal di may pointer du doigt, daal di commencé kat yuuxu ne dama sàcc saagam, dama ko menacé ak lii benn couteau. Man nag dama jaaxle woon, confus, amoon benn idée wu xam naka lay def, ndax man musuma am paaka, xaw ma sax naka la ñuy defee pour loolu. Plus tard ci laa doog a comprendre, famille am dañoo amoon ay bor, dañoo amoon xaalis bu ñu doon jël di ko yàq, somme d'argent bu importante bu ñu waroon a yóbbu fenn. Loolu peut-être dot la woon wala investissement crucial, waaye mënutoon a admettre erreur am boobu. Fallait que mu am benn bouc émissaire. Ci la daal di ñëw ci man, chauffeur de taxi bi nga xam ne yomb naa blâmer. Mu daal di ñëw ci man ne man maa sàcc xaalis bi, maa ngi fi woon, man maa doonoon cible bi. Ci la daal di fournir histoire bu détaillée, bu convaincante, daal di jooy, daal di trembler tamit ay loxoom, waaye am benn traumatisme bu apparent. Police nag daal di may xool, benn simple homme, aw ma baat, sous le choc, mënuma sax exprimer sama innocence face à mensonge soigneusement yuñ defar yooyu noonu. Léegi nag sama silence tax na ma dem ba mel ni maay coupable bi. Léegi nag nekkuma fii parce que maa ko def, waaye dama nekk fii ndaxte kat dafa soxla woon coupable pour mën koo jiñ lépp loo xam ne mooy échec am. Jigéen boobu nekkoon ku jaaxle ki, man nga xam ne maa nekkoon chauffeur taxi bi. Loolu noonu kat moom lu ñuy bind la. Cri bi nga xam ne moom laay lancé, li nga xam ne moo ko def mooy ay circonstances. Dama nekkoon ci mauvais endroit bi, ci tamit mauvais moment bi. Pour simple dëgg ji kese mënoon naa gën a yomb bu nekkoon benn fen boo xam ne la fen bu désespéré la woon. Tey nag benn góor laa bu taxaw di dimbale, di xool nu may def ba génn ci lii nii. Léegi nag maa ngi fay prix boo xam ne keneen moo ko def, mais man maa koy fay.